Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfati borom Tuba, jërëjëfati borom Tuba, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina. Yéen mbokk jullit, mbokk taalibe yi, yéen ñi baaxoo safoo seetaan seen bii di Jazboul Mouride, seen mbokkum taalibe Seydina Sada moo fas yéene dikkaat ak yéen si seen émission boobu di Taaru Murid. Tey jii si suñu premier numéro ñu ñëwoon di ko def fii si place bu tedd bii nekk si Masalikul Jinaan, ci suñu mbokkum taalibe Jili Bousso. Tey ñu fas yéene dalal mbokku taalibe bii di sëñ Seexuna, ñu fas yéene waxtaan si lu am solo, lu am njëriñ lool, ngir maanaam ku ne xam na ni taaru murit buñ ko dee wax mënoo ko wax te doo tudd xasida yi. Taaru murit buñ ko dee wax mënoo ko dee wax te doo tudd si wàllum colin gi. Tey nag ñu tànnoon si lenn ngir waxtaanee ko, muy wàllum dollum xasida. Comme ni ngeen ko gisee si dollu yu tedd yooyu noonu ñu leen di wan ci écran bi. Tey ñu ñëwoon fas yéene see waxtaan si ay point yu am solo. Comme ñu jox sëñ Seexuna mu nuyoo te wax ñu moom turam ak santam ak maanaam ñu fas yéene doog a dugg si waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi lay ziar ba sëñ bi ak mboolem ñi nga àndal ci seen jotaay bi di chaîne bi di Jazboul Mouride, di rafet lu baax a baax teew ngeen teew tey ci fii ci librairie Massalikul Jinaan, seen mbokkum taalibe Cheikh Ahmadou Sour.
Waa kay, jërëjëf Cheikh Ahmadou Sour, mbokkum taalibe, comme ni mu leen ko waxee, tey ñu ngi fii si librairie Masalikul Jinaan. Tey ñu fas yéene waxtaan si lu am solo, moo di dollu. Kon sëñ Seexuna, bu ñu la dee laaj lan mooy dollu, ana ban leeral ngay andil mbokk yi ngir mbokk yi seetaan lan mooy dollum xasida?
Waaw, jërëjëf sëñ bi. Dollu moom comme ni nga ko waxee ak ni ngeen ko gisee nii, maanaam benn ndaje la, dajale yoo xam dañ ko dajale ay xasida, liggéeyuñ ko ci liggéeyin woo xamante ne dañ koy boole, nga xamante ne si ne mën naa doon lim bu takku takku ci xasida. Bu borom bañu ki koy liggéeylu, bu fekkente ne bañu mu rëy, mën naa doon lim boo xamante ne si ne dana weesu juróom-ñaar, mën naa doon 10. Mi ngi dépendre rek ci xasida yi ak lim tolluwaayu xasida yi nga xam ne moom la borom ki koy liggéeylu moom la bëgg. Kon daal dollu manes naa wax ne rek mooy diiwaan rek, waaye nag leen wutale mooy diiwaan mën naa doon benn xasida boo xamante ne dañ koo mool noonu rek tudde ko diwaan, waaye dollu xëy na la cay particularité bi mooy dañ koy liggéey ci liggéeyin woo xamante ne si ne artisanat yi nga xam ne ñoo nekk ci maanaam cordonnerie wala yu demee noonu, ñoom ñoo koy liggéey ci ay matières yu wuute, moo xam cuir la, moo xam daim la, moo xam tamit synthétique la. Kon daal ci gàttal loolu mooy dollu.
Waaw, comme loolu si leeral moo nekkoon lan mooy dollu, comme dollu xasida, lan mooy dollu, comme ni mu leeral yu am solo yooyu noonu mu ko leeralee, comme daanaka nu mu ko waxee noonu. Tey jii lan mooy jubluwaay dollu?
Loolu de liñ jàpp ne moom lañ ci jublu mooy ki koy liggéey lu xëy na bu njëkk biñ doon liggéey xasida yi dañ koy liggéey mool ko, maanaam masalan tey ñu wool ak jaalibatu maraaxib wala ñu wool bisri teg ne. Léegi dana am taalibe boo xamante ne moom day bëgg di jàngandoo yooyu yëpp, day bëgg di jàngandoo nooru daare ni maraaxib ak yeneen ak yeneen. Dana ko gën a noppal mu def mu jël xasida yooyu boole ko ci benn dollu, fu mu jëm man koo téye di ko jàng. Yaakaar naa loolu mooy jubluwaay bi. Jubluwaay yombal taalibe yi ci njàngum xasida rek la doon, ndax boo ko seetee sax ci kuréel yi, bu njëkk dañ daan def bu ñuy kuréel, dañuy bu waree daaj genn xasida day am ku jóg di séddale xasida yi, te loolu ab coono la ci koy def ak ñiy jàng. Waaye dana gën a yomb nag bu ñu ko defee dollu, ñu xam ne xasida sàngam mi ngi paas sàngam, nga xam ne ñoom ñëpp dañuy dem rek ubbi paas booba yam ca jàng lañ bëgg a jàng. Nga xam ne ci aw jàppandi daal la ci jànginu xasida. Loolu mooy jubluwaay bi incha allah.
Waaw kay, léegi kon buñ diggee comme si leeral gu am solo boobu nga xam ne daanaka noonu la ko leeralee, nga xam ne sama mbokku duruskat yi dañuy faral di yor ay lim di ko dem, ngay gis xasida gi li lemu, xasida gi nga koy teg muy tooy, wala xasida gi nga koy muy am beneen melokaan daal, te xam ne ni ku ne xasida war ma la laaj. Ba tax ne ba fas ba tax ñu génne yenn xeetu doll yi, yan xeetu doll ñoo am?
Waaw, xeetu doll yi de bari na, waaye bu dee fii bari na, yi ci gën a siiw rek mooy lu mel ne doll yi nga xamante ne moom lañu def der cuir, muy doll yu dëgër yoo xamante ne moom it yu am solo la. Der lañ ko liggéeyee, ni nga ko gisee nii, der lañ ko liggéeyee. Muy doll yu dëgër yoo xamante ne mën nañoo yàgg lool lool te duñ yàqu, ndax ku ne xam ne der moom matière bu dëgër la. Yii tamit synthétique lañ ko liggéeyee. Moom it muy qualité bu dëgër moom tamit, boo xam ne gis nga dañ koo ñaw nii sax. Dañ koo ñaw def ci photo ku tedd ki Xaadim Rasul.
Ndeysaan.
Biir synthétique lañ ko liggéeyee moom tamit, ci façon doll yi la bokk. Moom it di doll boo xamante ne bu dëgër la, boo xamante ne tamit ci matière yi mën na ne moo fi gën a yàgg.
Waaye gannaaw bi synthétique am fi ak der yi, yooyu daal lañ xam ci façon doll yi nga xam ne danañ leen defar fii.
Waaw, comme tey ñu dem ba jëmmi jamono, mbokk taalibe yi bëri am ay xew-xew, comme lu si mel ni wàllum cadeau, nga xam ne maanaam wàllum addiye, jébbal addiye, nga gis nit ki muy nekk si benn kër sëriñ di ko liggéeyal, sopp ko lool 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 lool, comme man maanaam sopp sama sëriñ, Sëriñ Cheikh Fall borom ndigal, di ñaan saa borom yàgg fi lool, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootu maam Cheikh Fall gi yëpp. Comme nga gis ni maanaam mbokk taalibe yi dañuy dem ba xel mem ne Seydina Sané daa bëgg maam Cheikh Fall lool, ñu bisu juddoom dellu si, ñu fas yéene ñëw ba fii maanaam si yéen commandé maanaam du si mel ne dollu boo xam ne dafay am nataalu maam Cheikh Fall ngir jébbal ko ko si bisu juddoom wala si wàllum addiyee gi mu ko war a jox. Da ngay gis benn soxna su naan lan sama borom kër kat dafa bëgg lool xas day Jaalibatu Maraaxib, waaye suñu am na suñu am setu Maraaxib moom mooy sëriñam. Ñu siy nuyuwaale baax a baax suñu mbokkum taalibe boobu di Cheikh Ousmane Dieye, dëkk fële sa Nations Unies. Nga gis ni maanaam soxna yi dañ koy faral di ñëw fii di ko wecc si yéen dollu naan la defal ma dool bu am Sëriñ Abdou Karim, comme ni ngeen koy gisee si image yi, dool bu am ku tedd ki, dool ko am maam Serap Fall. Yooyu noonu maanaam nan ngeen si mën a andi ay leeral si tolluwaay jamono ji?
Waaw, jërëjëf. Xam nga loolu moom dafa bokk ci réalité yi nga xam ne tey ci suñ jamono xew na fi, mu doon luñ lu rafet tamit, ndax bu dee ci joxante addiya, dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle woon, moo waxoon ne tahaadaw tahabbu, da ngeen di joxante joxalante addiya ngir ngeen soppante. Te Sëñ Tuubaa moom li mu bëgg ci murid yi mooy soppante, murid yëpp bëggante. Loolu la wax ne li mat a def def na ko, li mat a wax wax na ko, lim ñu digal mooy ñu ànd tey dimbalante. Kon defe naa ba dana bokk ci li rataxal diggante murid yi, maanaam di demalante waaye di jokkalante addiya, loolu day bokk ci li rataxal seen diggante. Te loolu bu ñu ko defee day mel ne dundal ndigal lu leen Sëñ Tuubaa digal la woon ci seen biir, ndax waxuma la murid yi waaye jullit yëpp sax dañoo war a benn noo ci seen biir. Kon loolu bu amee, ñu xam ne yow mii sa bisu juddu dafa dellu si, sa mbokkum taalibe yëg ko ñëw boo fii ne dafa bëgg ab dollu bu mu la jox addiya, mënu laa jox addiya bu gën a rëy ci yow loolu. Xëy na mën na laa jox xaalis mu ëpp mu ëppal la njariñ, waaye mënu laa jox addiya joo xamante ne si ne dana gën a rëy xasida Sëñ Tuubaa yi, ndax mooy li nga xamante ne si ne njariñ li nekk ci li ñu sëñ bi fàggul ci moom mënuñu ko am feneen. Kon bu ñëwee fii bu waxee ne xasida sàngam ak sàngam laa bëgg, loolu dañ ko koy commandeel comme nam ko bëggee, defaral ko ko ci matière bi mu bëgg, moo xam yi ma lim sànq muy synthétique wala daim wala cuir. Bu ci bëggee nataal tamit, bu dul nataal boo xamante ne si ne buñ ko ci defee ku ko mën a gis danañ indi yaraanga, boobaa pare nañ pour def ko ci. Ndax
Masalan mooy comme na dolli maanaam du n'importe photo bu nekk la ñuy jóg def ko si.
Déedéet.
Comme masalan man mi sama jëmm ji xeebu gi, bu ma bëggoon ñu defaral ma dolli sama photo, maanaam yéen doo dox si wàllu mel noonu?
Déedéet, duñ ko def, ndax loolu day dàqonte war mooy xasida yi, ndax xasida yi waras na ko warmaal war ma goo xamante ne si ne lu weesu sëriñ bi rek daanaka ak njabootam gu tedd gi, duñ lu keneen di ko ci def. Loolu lépp nag du lenn lu rek warmaal xasida yi, warmaal xasida yi moom rek lañ ci jublu.
Te loolu bu ñu déggee si say wax day mel ni tamit day firndeel dëggantaanu patrimoine murit, nga xam ne maanaam waruñoo jéggaane dem di jëli leen di ko joxante addiyee wala naa lu mu gën a taaroo, comme lu si mel ni wàllum dolli yi, comme ni nga ko expliqué, la gars yi di faral di ko jël di ko jox, day gën a dëggal ne maanaam kat ñun murit dañoo am lu ñu moom. Muy suñu signature.
Waaw, ñun murit dañoo am patrimoine boo xam ne patrimoine bu riche la, boo xamante ne si ne luñ jéggaan rek dañoo neex, waaye am na fi. Te it loolu boo ko seetee ba ci biir dafa am ay day am ay yeneen conséquences yoo xam da koy am, ndax ñu ngi ñuy woo ci ay consommation locale. Te lii lépp boo xoolee da nga naan consommation locale nañu ko liggéey, ñëpp ci réew mi lañ nekk, di doomi réew mi, di ci daan seen doole. Kon ñaq woowu desaat ci ñoom, ñu cay jariñu, taalibe yi di ci jariñu, ñu ci yokk. Def naa loolu lu njariñ la loo xamante lu yaatu yaatu.
Waaw, ak ça ok, kon ñuy santaat bu baax a baax a baax si leeral yu am solo yi nga xam ne leeral nañ ko si wàllum mbir yu tedd yi nga xam ne moom ñu ngi koy dippee dollu, nga xam ne daanaka comme niñ ko waxee rek, comme ni ko émission bi nga daanaka ku xamul woon lan ngay dollu tey war ngaa mën a maanaam gëstuwaat bu baax a baax a baax xam lan mooy dollu si émission gu am solo gii nga xam ne maanaam moom lañ dippee woon tey si dollu yi am solo yi rafet lool te taaru. Si comme ni leen ko seen émission bii di waxee di Taaru Murit, ñu ngi woon tey jii fii si Masalikul Jinaan si émission bu ama am solo. Tey jii ñu leen di jox dig daje si samedi bu ne 17h si seen biir di Jazboul Mouride. Kon sëñ Cheikh naa sa kàddu gu mujj booy wax ko maanaam wàllum mbooloo mi seetaan Jazboul Mouride, lan ngay tëjee si wàllum maanaam commande yeeg ak wàllum seen liggéey, naka ngeen koy liggéeyee?
Waaw, fii moom ay dolli yu mucc ayib ñoo fi am, yu baax yoo xamante ne si ne tegu na ci yëpp ak jamono.
Képp koo xamante ne rek sa soxla mooy dollu, boo soobee Yàlla boo fi agsee mën nañoo wax ne da nga am li dal sa xel, da nga am lu sedd sa xol. Danañ la ko liggéey ci diir bu gàtt ca na nga ko bëggee, tey doo ci am leen loo xamante ne lu la metti la. Boo bëggee rek mën ngaa waaxu ba ñëw fii jàkkaarloog Masaalikul Jinaan. Numéro téléphone yi 77 608 08 84 wala 77 290 34 07. Boo ñëwee rek loo soxla ci xasida, moo xam dollu la wala alxuraan wala yu mu mën a doon, la taaru murid rek comme ni nga ko waxee tuddee émission bi. Lépp luy taaral murid rek incha allah boo ñëwee da nga ko fekk bu soob Yàlla. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci fidélité bi ànd ak seen libraire Masaalikul Jinaan.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Cheikhouna, kaddu yi am na solo lool, leeral yi am na solo lool. Ñu ngi lay delloo di la sant di la gërëm si maanaam si wàccuwaay gi ngeen ñu jox, di santaat bu baax a baax a baax si yéen ñi safoo seetaan seen émission Taaru Murit.
أجابني خير باق في غتابا كل وراء بما لي قد أتابا لواجب